Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi suivre suñu kër gi di Wanema TV, tey ñu dikk fii ci HLM Grand Médine, seet si suñu mama madame Diatta, macha Allah, di yëngu ci ay produits bio naturel, macha Allah, yu am solo ci doomu aadama. Tey nag ñu ñëw fii ci HLM Grand Médine seet si ko ngir bëgg a def ak moom ay waxtaan yoo xamante ni dina jëm ci produits yi nga xamante ni moo ngi koy jaay, di ay produits yu am solo, macha Allah. Xam naa bala ñuy sori rek dañu koy jox moo daal di nuyoo. Mama, ñoo ngi lay nuyoo.
Maa ngi leen di fay, Wanema TV, maa ngi leen di fay vraiment, di sant aussi le fait que ngeen ñëw pour def promotion produits locaux yi. Waaw, ñun ci lii la ñuy yëngu, tout ce qui est produits locaux, ah, des céréales dañ ko fi yor. Ah, céréales yi bari na fi, loo xalaat ci céréales vraiment am nañ ko. Produit yi moom sénégalais yi xam nañ ko. Waaw, comme lu mel ni araw de riz bi, c'est fait à base de riz. Ah, vraiment ceeb ku nekk xam na lu muy def ci doomu aadama. Et c'est bien propre, gis nga, c'est kii bi dafa set, vraiment propre. Fii dañ ko defaree ci boutique bi.
Macha Allah, macha Allah. Mama, xam naa bala ngay continuer sax, kooku moom man maa ciy dikk ci produit yi, parce que dinaa xool, parce que bari na yu ma fi gis yu am njariñ, parce que kër gi maa ngi fi gis ay lem, ay limon, ay diwtiir, ay jinjeer, ay sànqal, lépp loo xamante ni daal dafa baax ci doomu aadama, ba ci ay produits yoo xamante ni baax na ci jigéen ñi, góor ñi, yooyu yëpp. Mais dañ ciy dikk ci ay leeral. Mais balay boobu nag damay xool fii benn produit ñëw. Xool fii, lii dafa mel ni mboq la.
Waaw, mboq la, waaw.
Waaw.
Lii brisure de maïs la. Waaw, maïs la bu ñu toj daal. Mais dafa am trois kii la am trois grosseur daal. Bii bu mag bi la. Am na bu moyen bi, am na bu gën a sew. Waaw, ku nekk nag ak sa préférence rek, yaay xool ndax bu dijj bi nga bëgg wala bu moyen bi wala bu gën a sew bi. Bu gën a sew bi sax am na ñoo xam ne dañ koy jël di ko def comme genre couscous. Waaw, am na ñoo xam ne dañ koy def ak sauce daal. Waaw, noonu lañ koy toggee daal. Lii nag, yeneen nag moom, gars yi la plupart temps sombi maïs dañ koy def. Mais bu sew bi moom, gars yi dañ koy utiliser pour leneen daal. Waaw, ay cere, ay kii yooyu, ay consort.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Mama, xaaral ma xoolaat fii beneen. Dafa mel ni yeneen ñaari produit mooy nii. Bii produit bi pour lan?
Bi maïs la, mooy bu mu lay wax moo gën a sew. Waaw, moom la gars yi di jël di ko def autre chose, di ko toggee ay kii comme cere. Xam nga, di ci def sauce. Ak sauce boo ci bëgg daal. Waaw, mais sinon sombi am tamit dara daax ko. Waaw, ñun sombi dañ koy def, mais c'est très bon. Man nag gis naa ñoo xam dama nañ ko jaay. Ñoom dañ ci def ceeb, nañ ci def comme genre ceeb. Togg ak sauce.
Kon loolu suñu mbokk njóobeen yi moom dinañ ko soxla bu baax a baax. Mais produit bii nag?
Bii moom cere la moom.
Cere la.
Waaw, cere la. Bii moom sama mbokk séeréer si ñoom xam naa ne ñoom buñ ci jotee moom kenn waxatu ko. Lii cere la.
Macha Allah ci leeral yu am solo yooyu ci produit yi nga xamante ni kii nga ko. Macha Allah, mu mel ni ba tey am na yeneen yoo xamante ni gis nañ ko fi tamit.
Waaw, dëgg la. Bii moom poudre de bissap la. Waaw, da ngay ñëw rek instantané, da ngay ñëw rek tàngal sa ndox. Def bàyyi mu infusé bu baax a baax. Après nga daal di def sa suukar, daal di naan.
Moo nekk nii quoi.
Waaw, mais di nga ko xaw a segg na quand même. Bii nii, waaw. Buy bi aussi tamit noonu la, bi poudre de buy la. Waaw, boo tamit instantané la, da ngay tàngal rek ndox. Wala ndox bu sedd sax boo ko amee, ndox robinet rek, nga daal di defar ba mu baax rek. Nga segg. Def sa meew, def say kii, doo fi nekk di jàmb, xam nga, yooyu yëpp daal, coono googu daal teggil nañ leen ko. Teggil nañ leen ko, waaw.
Maanaam daal fii daal ku fi ñëw daal coono bu liggéey dina wàññeeku ci yow. Te di nga am yu naturel, macha Allah. Ba tey maa ngi gis fii araw. Araw bi daa mel ni.
Bi araw de mil la. Araw dugub la, waaw. Pour koor gi moom gars yi dañ koy, c'est prisé daal, gars yi bëgg nañ ko lool pour koor gi, waaw. Waaw, bii moom araw la, araw de mil. Ah.
Macha Allah.
Waaw, bii moom kii la, attends ma jënd ko parce que bii kii la, gari. Waaw, gars yi dañ ko bindoon. Bii gari la aussi. Waaw, gari yi tamit gars yi dañ koy togg pâte. Gars yi am na ñoo xam dañ koy boole avec meew. Waaw, vraiment am na yu bëri yu ñu ci mën a def moom ci gari.
Ok, macha Allah. Léegi maman, xaaral, parce que am na ci yoo xamante ni moom maa ngi ko gis ci côté bii.
Waaw.
Xaaral, faaw ma ñëw ci. Mooy produit yi nga xamante ni.
Waaw, yii moom ay infusette la. Xam nga lii corossol la, te corossol ku ne xam na lu muy def ci doomu aadama. Ah, corossol la. Léegi xam nga gars yi dañ daan jël ay feuilles. Xam nga, di baaxal, di tàngal et consort, mais nag bii dañ ko def ay dosettes. Ba nga xam ni doo am surdosage. Est-ce que comprendre nga? Léegi yow boo ñëwee da ngay ñëw rek tàngal sa ndox ba mu tàng. Jël infusette, parce que kii bi, paquet bi nii, Day def 20 infusettes lay def. Léegi mun nga jël chaque jour rek, comme Lipton lay doon. Nga jël rek dugal ci sa verre, bàyyi mu infusé, après nga naan ko.
Mooy bii quoi.
Waaw, nebedaay bi xam nga pour kii la, pour tout ce qui est diabétique yeeg et consort, day defar sang bi, yooyu yëpp daal pour nebedaay la bi. Bi corossol nag, gars yi dañuy naan pour affaire cancer, yooyu yëpp da koy prévenir. Xam nga, waaw, am na kii yu bëri, ay kii yu bëri yu mu am daal.
Macha Allah, yow kay taxawal rek, man maay ñëw. Man dinaa ñëw, dinaa laaj, parce que yii dafa am solo. Yii dafa am solo, macha Allah. Produit bi, maman, pour lan la?
Bi naana la. Waaw, naana la, waaw. Ku bëgg, waaw, oui, naana. Ah, dafa tubaabe de. Bi moom da ngay ñëw rek teg comme infusette la moom, da ngay ñëw rek teg ndox bu tàng, daal di ko infusé, bàyyi mu infusé bu baax, après nga jël nga naan. Naana la, waaw.
Macha Allah, kon ko ñëpp jëfee ataayakat yi, macha Allah. Lii, maman, lii
Bi verveine la. Verveine def am na ay bienfaits yu bari ci doomu aadama aussi. Verveine, ku sonn bu baax, boo ko jëlee naan ko, tu dors bien, tu te reposes bien. Am na kii yu bari yu mun def daal, mais gars yi dañ koy gën a jël nag pour ku sonn. Nga def ko infusette aussi, nga def ko infusion. Teg ndox, baaxal lépp. Man sama fii presque produit yi ñuy naan yëpp infusé, infusion la. Waaw, da nga koy infuser parce que tamit xam nga baxal ay garab moom c'est pas sûr. Waaw, da ngay jël rek infuser, bàyyi ba mu ndox bi tàng, nga jël sa quelques feuilles def, bàyyi mu kii, nga daal di jël naan, tu dors bien.
Macha Macha Allah, maman.
Waaw, verveine bi, waaw.
Maman, bii pour lan la?
Bi kii la, citronnelle la. Citronnelle bi aussi bien fait mooy pour ku sonn tamit noppalu, yooyu yëpp boo sonnee mu nga ko jël aussi di ko naan. Moom tamit dafa baax ci sang, baax ci doomu aadama vraiment. Waaw, kii bi citronnelle la.
Xaaral mama, ah.
Waaw, dafa kii citronnelle dafa
Macha Allah, maman, am nay produit yu ma gis fii. Yi bii pour lan la nii?
Bii gingembre la. Waa naka kii. Jinjeer la. Waa kañ, jinjeer la. Jinjeer nag moom ñëpp xam nañ ko.
Waaw, ñëpp xam.
Am na partie bu baax ba fële ak partie boo xam ni day faj.
Macha Allah, moo ngi nii daal, macha Allah, jinjeer daal mu ngi nii, waaw. Maman,
Bii sel citron la. Waaw, dafa am goût citron. Boo bëggee kii da ngay teg tuuti rek tamit mu saf citron. Waaw, sel citron la, waaw.
Bii nii quoi, bii nag moom.
Waaw, bii nag moom xool leen ko bu baax. Bii moom mooy pour sama gaañ yi. Ah, bii moom ku ko bëgg a ñëwal fii. Bii moom vraiment macha Allah, c'est pour waa kër ga. Kër gi daal, ku bëgg kër gi neex. Kër gi daal du am histoire, du am xuloo, du am xeex, du am coow, du am dara.
Problème, benn jafe-jafe.
Mu ngi nii daal.
Ah, bii
ku ñëw daal ñu gën la cee expliquer rek.
Ah, bii daal kon maman xanaa du Kii daal du pour célibataire.
Infusette la aussi. Non, célibataire moom sax dama lay laaj ndax célibataire nga. Boo nekkee célibataire du ma la ko jox.
Ah ok, kon kii marié yi ñoo ko moom quoi.
Bi marié yoo ko moom.
Kon suñu mbokk célibataire yi mel ni classe Maguette Fall bi moom yi duñ ko laal quoi.
Bokkuñu ci.
Ah non, yi bokkuñu ci quoi, macha Allah.
Waaw, bii xam nga bii filtre d'amour bi dafa am, xoolal. Dafa am clou de girofle. Ah, am gis nga, dégg nga, restaurer l'harmonie dans le couple, booster la libido. Après accouchement aussi, ak ñi nga xam dañoo ménopausé, fatigue, stress, anxiété, yëpp da koy laal.
Macha Allah.
Bu góor yaa ngi nii, xaar bi moom day jàppale sama doom yi, jàppale suñuy frère, ah, ba soxna yi bëgg leen a yëpp. Waaw, bii moom wax dëgg fa Yàlla.
Bii
Waaw, bii moom lu baax la. Waaw, bii moom.
Daal kër gi daal ni ma ko gisee nii moom, wax dëgg Yàlla, muy góor di jigéen. Ku ci nekk war nga fee ñëw daal.
Waaw, vraiment.
Ku feebar ak ku mu mën a doon rek war ngaa ñëw fii parce que lu naturel rek moo fi am.
Vraiment lu naturel la. Xam nga moringa bi dara gënu ko ci doomu aadama.
Macha Allah.
Waaw, poudre, waaw, moringa bi, waaw.
Moom mooy bii. Waaw, bii mooy moringa bi.
Mooy moringa, waaw.
Ah, macha
Moringa bi moom diabète yi dañ koy utiliser. Ah, day faj cholestérol. Ah, ku am cholestérol, excès de graisse ci sang. Ah, anti inflammatoire la aussi. Ah, am na acide aminé. Am vitamine A, B, C. Am na fer, am na calcium.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, kon daal moringa bi moom am na solo lool, macha Allah. Fii daal gisuma fi lu fi ñàkk solo.
Fii daal yëpp moom kii la, bio la.
Macha Allah, macha Allah. Maman, bii.
Waaw, bii fenugrec graine la. Fenugrec graine la. Mooy may xale yi yaram tut daal. Yokk leen ñu nga xam dañoo tuuti. Yokk leen. Defar yenn partie corps bi.
Macha Allah.
Waaw, bii mooy poudre am.
Bii
Bii mooy poudre am, waaw. Fenugrec bi, bii graine la. Bii poudre bi la.
Macha Allah, macha Allah. Mama, produit yi am na solo. Mais xam naa comme que dañuy dugg si ci koor gi. Xam naa nga dikk nii tuuti rek ñu jàkkaarloog gaa yi ñuy seetaan. Comme que dañuy dugg léegi ci koor gi, incha Allahu rabbi. Gis naa fi yoo xamante ni tamit dafa mel ni lu am solo la ci koor. Parce que gis naa fi dafa mel ni tàndarma mu ngi fi ah. Waaw, tàndarma mooy fi, waaw. Dafa mel ni tamit gis naa fi ay jinjeer. Tàndarma yi moom dafa mel ni Ak café ah. Waaw, macha Allah. Kon daal tàndarma yi moom, képp koo xamante ni daal ci koor gi ñu jëm, mama day jaay ay tàndarma.
Waaw, tàndarma yi tabaar fakal, gis nga nu mu day. Tabaar fakal, tàndarma yi moom daa day ni man.
Waaw, tàndarma yi.
Gis nga ko, waaw, tabaar fakal.
Ci tàndarma xam naa benn bu ma ci lekkee.
Da ngay doyal. Tabaar fakal yi ay tàndarma yu ponkal la. Li café Touba la, waaw, li café Touba la, waaw, café Touba la, waaw.
Macha Allah.
Waaw, dosette la
daal. Kon ku fi ñëw daal di nga fi fekk daal, macha Allah.
Waaw, vraiment.
Lu naturel, macha Allah.
Waaw, vraiment.
Macha Allah, macha Allah, mama, macha Allah. Am na solo, am na solo trop. Mu mel ni tamit lii lem la.
Waaw, loolu lem la, waaw. Miel la.
Lem la.
Waaw.
Lem la, mu doon lu am solo. Lii Citron la, limon.
citron la. Citron bu amul pepp ndox.
Bu amul
Loolu moom maa ko garanti moom, pepp ndox amu ko.
Waaw, man xam naa ci dara.
Yow xam nga ci dara yow.
Ndax xam naa ci dara moom, am naa ci lem bi, am naa ci citron bi, macha Allah. Lem bi moom moo ma gën a yéem moom.
Waaw, vraiment.
Gaa yi, sama gaa yi ma ci ñaan sax di ko mus, dañoo mujj naa ma, mais lem bi.
Waaw, macha Allah, macha
lem boo xamante ni boo ko ñamee da ngay xam ni lépp dafa naturel.
Vraiment.
Macha Allah, mu doon lu am solo. Wax dëgg Yàlla, c'est Mama Diatta daal, ku fi ñëw moom di nga gis lu naturel. Kii tiir la.
Mais diwtiir Casamance la aussi.
Waaw, kon yi moom cu ak suppu kànja.
Oui, suppu kànja dara dàqu ci.
Macha Allah.
Bii nii. Boo ci boolee sa tuufa. Boole gi say géej. Ah, say crevettes séchées. Ah. Boo amee poisson fumé sànni ca. Kenn waxatu ko. Bu ma benn séeréer tokk yi nag.
Waaw, njóobeen yi, waaw, njóobeen yi xam naa yow duñ la may jàmm instant yi, dinañ ñëw quoi.
Macha Allah.
Dinañ ñëw, macha Allah. Mu mel ni daal mama, fii ku ko gis daal bitig bi ni ngeen koy gisee ci image yi, yéen ñi nga xamante ni yéen yi suivre suñu kër gi di Wanema TV, macha Allah, ni ngeen koy gisee ci image yi rek, kon bitig bi lu naturel rek moo fi nekk. Kon nag ñu leen di wax ngeen ñëw fii nga xamante ni mooy Aslem.
HLM Grand Médine.
Aslem Grand Médine.
994. En face pont bi rek.
Waaw, comme ni ngeen koy déggee, dafa mel ni soo jógee kii bi Jàmmalaay.
Waaw, boo jógee Jàmmalaay ci croisement bi.
Waaw.
Waaw, presque à 100 mètres rek. Waaw, nga mel ni kuy dem, ngay dem, nga mel ni kuy dem kii Parcelle unité 26. Waaw, avant ngay egg Parcelle unité 26 daal.
Waaw, kon daal explication yi leer na, adresse bi tamit leer na, numéro téléphone bi tamit mu ngi ci baawu écran bi. Yéen ñiy suivre, wax dëgg Yàlla, suñu kër gi di Wanema TV, incha Allahu rabbi di ngeen ko gis bu baax a baax a baax. Kon xam naa mama, bala ñuy tàggatoo rek, lan ngay wax ci sa kàddu gu mujj ci bio yi ak lan ngay wax nit ñi tamit?
Waaw, vraiment maa ngi remercier ñëpp aussi le fait que ñu toog tamit di seetaan, di ñu déglu. Ah, maa ngi leen di wax ñëw leen daal fii moom, tout est naturel. Tout est propre, vraiment c'est propre daal. Boo leen ñëwee di ngeen gis li ngeen fi neex. Am nañ fi ay beurre de cacao. Yooyu yëpp am na fi, am nañ poudre de cacao bi, loolu yëpp a ngi fi daal vraiment. Waaw, xam nga doo mën a kii yëpp ci benn kii, mais prochaine fois.
Waaw.
Waaw, ñu gën a suuxaat encore.
Incha Allah, incha Allah. Ñi nga xamante ni ñooy suivre suñu émission bi, macha Allah, comme ni ngeen ko gisee nii rek, noonu lay continuer, dafay continuer parce que place bi, macha Allah, li fi nekk lépp mënta xaj ci benn émission. Mais nag dinañ leen ko defal ay émission, ay émission, ngeen ñuy topp chaque jour, ñu leen di gën di leeral ci produit yi nga xamante ni moo fi am fii ci chez Mama Diatta, di joxe ay produits yu naturel, macha Allah. Daara ji, turu daara bi, daara ji nan?
Trait d'union la. Trait d'union, waaw, trait d'union. Boo gisee li tax trait d'union, dama ne trait d'union entre man ak samay doom, parce que ñun ñëpp ñoo ciy liggéey. Waaw, trait d'union entre fii ak yeneen dëkk yi, trait d'union entre ñun ak suñuy voisins. Waaw, loolu mooy kii bi daal mooy.
Macha Allah, macha Allah daal. Comme daal ni ngeen ko gisee ak ni ngeen ko déggee, macha Allah, woy leen di ñu topp ci suñu kër gi di Wanema TV, nga xam ni ci njariñ rek lay dox, njariñ rek la leen di wone, macha Allah. Fépp fu nit nekk yor fa lu baax rek, danañ dem andil leen ko. Kon nag comme ni ngeen ko gisee tey rek, kon xam naa ñu leen di jox dig daje, incha Allahu rabbi, ci suñu beneen daara, ci suñu beneen tamit numéro ci kër gi di Chez Mama Diatta, incha Allahu rabbi. Kon jërë ngeen jëf.